Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp ci internet bi ak ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara lu bare bare, rawatina nag ñi abonné ci man. Comme niñ leen koy defale saa yu nekk rek, di am yéene di leen jox loo xam ne dana leen jariñ, di ngeen ci mën a jariñe it. Xam ngeen ne mag ñi dañ daan bàyyi xel mbir yu baree baree bari, moo tax ñaare daawuñ am lu leen naqari ci seen alal wala seenu njaboot, ndax dañ daan wax ne kat ak njaboot dañ koy sàmm, ay soxna dañ koy sàmm, alal dañ koy sàmm, ak jur dañ koy sàmm, kër dañ koy sàmm. Yooyu nag mel na ne jamono ji ñu ci bàyyi seen xel bareetut, ndax daanaka ñu baree bare balañ caa jëm rek day fekk dara xew ci. Te arab kat day wax ne alwiqaayatu qabla al ilaaj, wala firi ko ne fegu moo gën faju. Kon nag tegtal bi ñu leen di bëgg a jox, képp koo xam ne bëgg nga sàmm sa njaboot, rawatina njaboot gu jigéen, nga xam ne jamono bi léegi nim tëredee ak yëfi nim doyowaar, lu mata bàyyi xel la, lu mata def la it. Jëlal, dangay bind benn bismillahi rahmaani rahim, benn fatiha ba mu jeex, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex, benn fatiha nga bind ko. Bu noppee nga teg ci duwaawul xunuut. Duwaawul xunuut mooy ñaan gi ñuy jàng ca ñaareelu rakk fajar julli suba ga, muy allahuma inna nastainuka wa nastaghfiruka ba mu jeex. Loolu ngay bind saafara. Bu ko defee nga jël silib boo xam ne boo noppee da koy sol. Boo jëlee silib bi nga xooj ko ci saafara si ba nga xam ne tooy na, nga weñ ko ba nga xam ne xaw naa wow, nga jox ko nag mu sol ko ci tooyaay bi. Ci kàttanul Yàlla ak ci barkeb Alxuraan, bu ko solee noonu bam wow, incha Allah deesu yàqu te deesu ko mën a yàq. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali ngeen di woy ci di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci di koy dundal nag. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.